Ñu posé question, ñu ngi nii toog. Yow Dégg nga li ma la wax?
Non, waxal laa la wax, waxal. Waxal waaye yow doo téye sa loxo bi nga naan waxal.
Dégg nga li ma la wax laa wax.
Fontoo nga naan da ngay wax.
Eh.
Ñeme na la.
Dégg nga li ma la wax laa la wax.
Waaye ñun lambaa ñu boole.
Waaw.
Bu dul woon lamb doo ma joxoñ.
Moo tax dañuy bëre, dañuy xeex.
Non, doo ma joxoñ laa la wax.
Mais yow yaay kan yow?
Waaw, baax Non, bul lijjanti lu ma doon.
Xanaa da ngaa sax ay laaf. Yow yaay kan?
Sa yoon nekku si.
Waaw, yow, waay.
Sa yoon nekku si li ma doon, sa yoon nekku si.
Yow yaay kan?
Li ma doon ak li ma doonul, sa yoon nekku si.
Yow yaay kan yow? Loolu bu ko lijjanti yow.
Kon nag sa gémmiñ moo gën.
Li may wax bu ko lijjanti. Eh, man doo ma wax li may def yow.
Nga naan da ngay wax. Bëri wax trop.
Eh. Man doo ma wax li may def.
Lekkal micro bi.
Lu leer laa lay wax, man doo ma wax li may def. Laamu moo ñu boole, dañuy bëre, dañuy xeex, incha Allahu rabi.
Mais rek dafa mel ni yaa ngi commencé yéeg de bay teg micro bi.
Non, non, da ngay
jëlal micro bi. Waaw, sportif nga. Ba nga jàkkaar, mais non, da nga jàkkaarloog moom face à face la ñu wax.
Waa ñu teg jëlal micro bi, jëlal micro bi. Tey ba si wax la.
Moom lu muy wax ngay mer.
Non, non, waxagu leen de.
Looy mer?
Des na de. Jëlal micro bi.
Looy mer? Looy mer?
Non, yëkkatil micro bi rek.
Moom dafa mel daf la commencé déstabiliser.
Père.
Ah.
Man sportif la.
Waaw.